D'autant plus que pays yi ñu wër yëpp ñu ngi def lu nekk pour touristes yi ñëw ci ñoom, parce que ni ma koy misaale toujours rek, tourisme destination yi ay njegemaar la ñu ñuy wut ku leen labat. Booy wut ku la labat nag, buggoo yu mel nii di dal sa kaw. Boo xoolee hôtel bi dafa ginnaawe, fa mu nekk soriwul benn forêt classée, dafa ginnaawe. Gendarmerie bi gën a jegeñ mooy Nianing, sinon il faut nga dem ba Joal. Bu doon fu mel ni Saly la, lu mel nii du fa yomb, parce que Saly yaa ngi commissariat de police boo xam ne commune bi moo ko fa defar, yaa ngi gendarmerie. Dugg Saly pour nga génnaat dafa du yomb, alors que fële moom boo duggee da ngay génn dugg ci mbooy gi, soo duggee ci mbooy gi raw nga. Et c'est l'occasion aussi zone yu mel ñi nga xam ne tourisme dafa nekk ak yenn activité économique yi dafa nekk, dañ ko war a yokkal kaaraange, beral leen loxo ci wàllu kaaraange daal. Force de l'ordre yi ñu yokkal leen jumtuwaay. Ñu ngi def li ñu man, mais jumtuwaay dafa manqué. Jumtuwaay dafa manqué parce que boo xoolee brigade bu mel ni Nianing, nga war a couvrir zone u Nianing bi yëpp ak village yi ko wër yëpp, dafay metti.
Ismaïla Sow bu kuréel ak PME ak acteur chaîne valeur tourisme ci Sénégal di ñaawlu cong ga woon ca Riu Baobab, hôtel la bu ne ca Pointe Sarène ci département Mbour, di sàkk kon yokk kaaraange gi fa ñoom. Grève jàngalekat yi ci université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass, altine tey ji lañu koy tàmbali. Ña ca bootu ci syndicat bi di SAES, la ñuy ñaawlu rek mooy anam mi liggéeyin wi. Bu nu sañoon daal ñu daal di ko gënal yooyu condition de travail. Ci Atab Mané la ñu ci àndal, coordonnateur SAES université Sine Saloum, ak soxna Aminata Goudiaby.
Mbir mi ñaari mbir kese la, mooy laal amuñu fuñ jàngale, amuñu ay locaux. Te université boo xam ne maanaam mu ngi am près de 7500 étudiants yi jàng foofu noonu, mu doon trois campus, mu doon université boo xam ne moom rek moo fi amul ay bâtiment yu mu moom. Loolu nag ñu koy ñaawlu nag, ndax ministre bi daf ñu diggoon ni mois d' octobre daanaka dinañu jox suñu chantier, ndax chantier yoo xam ne dafa toll ci taux d'exécution bu 85 %. Ñun mënuñu comprendre lan moo tax mënuñu ko livrer ba léegi. Chaque année ñu am lu ñu wax. Loolu ñaaw dañ koy ñaawlu trop. Te li ñuy gën a ñaawlu tamit mooy le fait que ministre bi buy cité ay urgence mu fàtte université Saloum, université boo xam ne budget bi mënul couvrir dara, université boo xam ne ñun amuñu benn local. Donc yaakaar naa ne ñun ñoo war a nekk priorité am. Tey université Saloum, pour la première fois de son histoire, budget bi daa doon loo xam ne mënul couvrir dara, mënul sax fay salaire enseignants yi ci 12 mois yi. Li ci tegee mooy la université boo xam ne daanaka 85 % yëpp ay vacataires lañu, ndax ñun 48 permanents lañu. Boo amee budget boo xam ne mënut a fay vacataire, kenn du fa ñëw jàngale. Nga am budget boo xam ne maanaam ñun charge locative yi, bâtiment yi ñu loué pour mën a jàngale, mënu ko fay. Donc daanaka dañ ñoo war a génne fi ak 2 wala 3 weer. Moo tax it président de la République ñu mën ñu jàppale ci mbir mi ni, ndax université bi ay enseignants ko taxawal depuis 2019 ba léegi. Enseignants yi ñoo ci ne di def lu ñu mën ndaxte ndax mbir yi mën a dox.
Ñeneen ñu bëgg ñu daal di gënal seen anam yi liggéeyin mooy chauffeur VTC yi. Ñoom nag la ñu bëgg bokk na ci ak yoonal ñeel secteur bi, wàllu régulation, ndax secteur la bu joxeem xëy ci lu takku. Ñu ne ci weneen wàll ñu daal di dakkal coono yi ñuy daj ñu ne ak takk der yi ci tali bi. Loolee bokk na ci lu ñu xamle kon ci ndaje mu ñu doon amal ci Tëngéej. Dañu ci ànd ak kenn ci ñoom, Sidaati Diop ak Abdou Diouf Diagne.
Un an ak nii déggatoo leen jeunesse bu dem ci gaal wala dara, parce que jeunesse Sénégal ñëpp ñi ngi tënku toog ci transport en ligne. Mu nekk loo xam ne nag sénégalais ko soxla, parce que yomb na, wóor na, baax na. Monde entier foo dem actuellement transport en ligne moo fa ne. Kon nag ñun dañoo yéene Sénégal lu baax, nekk ay doomu réew mi, di contribuer ci réew mi, def benn collectif di leen wax ne bëgguñu leen lu dul ñu réglementer ñu transport en ligne, légaliser ko ba mu valable ci réew mi, parce que xale yi sonn nen, sonn neen ci daw montage, lépp lu ñu liggéey war koo yóbbu seen kër mu yem ci tali bi. Oto yi lu mu bees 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 mënta yàgg, ndax moytu ay montage, dugg ci ay pax. Xale yi da nga leen di yërëm, ay sénégalais leen, nen ñu jàppale ngir Yàlla. Ci luñ ñu woo dinañ leen wuyu, ñu woyofal ñu ko, xam ne ay doomu réew mi leen. Ñun bañuñu dara, luñ ñu wax nañ ko wuti ji, nañ ñu ko defal. Ñu bañ ñu koo defal nag comme niñ ko defaree borom cag-cag yi ci 3 mois wala 4 mois. Mais daal ñi ngi ñaan état di ko tàllal loxo, ñun ay doomu réew mi leen. Maa ngi woo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre muy Ousmane Sonko, di woo suñu ministre tutelle ñu jàppale ñu te Yàlla tax. Bëgguñu lu dul ñu réglementel ñu transport en ligne ba nga xam ne dinañ ci mën di xëy di yëngatu, coono gi xaw a wàññeeku.
Mbootaay gi di Conseil des diffuseurs et éditeurs de presse bu Sénégal, njaatige këru tasam xibaar yi kon di amal yëglu geneen jaar ci conférence de presse ci kanam tuuti lay doon fi lekki waxtu ci kër gi ñu duppee Maison de la Presse Babacar Touré. La ñuy waxtaane rek mooy secteur média yi ki seen i jafe-jafe, rawatina ginnaaw bi nu dundeek léegi troisième alternance. RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ci wàllu politique ak farandooy Farba Ngom, jamono yi takk doon benn ca Matam ngir rek ànd ak moom ci la mu nekkee ci xat-xat. Ñoom jàppuñu ne kenn newul ca ginnaaw ku may Ousmane Sonko. Ay farandoom ca Agnam rawatina ne Ousmane Sonko ci boppam moom mënagul a wanaasu defet bi mu ko def ca Fuuta. Ali Bandel Niang.
Mu far nekk principal sujet bu ñuy waxtaanee ci gox bi. Mbirum Farba Ngom moo ngi wéy di gën a jural askan wi ab fitna ki tiitange, ndax nag ci biir dëkkub Matam, farandoowu meeru Agnam bi dañoo retrouvé wu ci quartier Afia ngir dajak way taskatu xabaar yi di dénoncer li nga xamante ni moom la ñu bëgg a teg ci doddalu meeru Agnam.
Ñoo génnoon tey di wax ak askanu Sénégal. Ñu ngi wone suñu soutien à l'endroit de notre ami et frère et leader, l'honorable député Farba Ngom, maire des Agnam. Ndax kat mbir mi lenn lalu ko lu dul ay mbirum politique, ndax munoo jël nit koo xamante ni musul occupé benn poste de gestion financière, nga ne dañ koy toppee li ñu mel. Kon loolu ñun jeunesse consciente di Fouta duñ ko nangu, duñ ko seetaan. Moo tax dañoo génn tey wone suñu soutien.
Noonu ñuy ranger bagage ya ca Afia la ñu yëg ab beneen dajek taskatu xabaar yi ca Ourossogui, te notable gox bi organiser ko ngir kon ñaawlu singali bi kilifa yi yore nguur gi singale Farba Ngom. Babacar Ndiaye la ñu dénk seen kàddu.
Ñun lu nu bëgg mooy premier ministre boo xamante ni dafay ñëw, rupture bi mu promettre nit ñi ci wàllu justice, ci wàllu liggéey, mu indi ko. Képp ku nu gis ni da ngaa lekk xaalisu dëkk bi, na la teg ci yoon. Waaye nag singali nit ndax lan? Base politique am moo gën a dëgër ci base yi Macky Sall bàyyi woon. Mu taxaw ci dëkk bi taxawaay boo xamante ni xam na ni yamalewul Ourossogui ak fenn. Bëgg Fuuta nag, Farba Fuuta yépp la, du Farba Agnam kese. Ousmane Sonko nañu dimbali mu may ñu jàmm. Ñuy woon nag le président Diomaye.
Beneen mbir itam bu jara fësal moo di teewaayu takkader yi fës lool, rawatina el détachement GMI ci biir dëkku Matam, waaye itam élément gendarmerie nationale yi nga xamante ni boobu ba léegi foo toll ci carrefour Ourossogui nga leen di seen. Mu nekkoon sa naataango Waly Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Ñeneen ñu yëglu mooy ñi àndi ak Barthélémy Dias, nekkoon maire ab Ndakaaru, ñàkkuk mairie bi ak ndombaam ne député ci Assemblée nationale. Ay farandoom jàpp ne du lu jaadu, lu injuste la. Te it doxalin bi jëmee ci moom Barthélémy Dias, jàppe wuñu ko lu may ñu ne ab deltu ginnaaw ci wàllu démocratie. Démb lañ ko xamle ci conférence de presse. Idi Sow mu nga fa woon.
Ñi fare ci parti bi di Taxawu Sénégal dañoo jàpp ne ki fi nekkoon maire bu Dakar di Barthélémy Toye Dias dañu kaa jaay doole, te ki ñu ci joxoñ baarama tuuma moo di nguur gi fi ne. Mao Diouf membre la ci bile parti politique.
Li ñu leen woowee tey doonu ludul naqar, tiis ak jaay doole bi nga xam ne ni sunu camarade Barthélémy Toye Dias mi ngi koy dund. Maire bu nangoo liggéey, maire bu nangu defar Dakar. Ci kaw loolu, seetlu nañ ni depuis décembre, comme qui dirait le 11 décembre, lu tolloo 200 000 Dakarois seen suffrage ñoo ko porté ba Barthélémy tey jii ci tey nekk le maire de Dakar depuis bientôt 3 ans. Ñu gis Samba Boy bu tekkiwul dara, te xam nañ li nekk ci ginnaawul doonul lu dul acte politique, doonul lu dul ki nga xam ne ni moo jiite gouvernement Sénégal, et je le cite, muy Ousmane Sonko.
Bu ñu sukkandikoo ci Mao Diouf, nguur gi day jëfandikoo justice bi ngir xeexee ko ay adversaire politique am.
Ginnaaw ay menaces bi nga xam ne ni premier ministre defoon na ko ci campagne yi ñu wees, yeneen ndaw def ko, ñu wane ni ñoom nëbbatuwuñu, laqatuwuñu, ñoom ñoo téye justice seen loxo, ñoom ñooy manipuler justice seen loxo, jël seeni yar di ko dóor ku leen neex ak nu mu leen soobee. Loolu, est-ce que ñun waa Dakar war nañ ko seetaan?
Ñoom nag ñu ngi woo askan bi ñu daal di booloo ngir bañ bile jaay doole.
Te li ñuy wax ni nag, ñu ngi ciy artu sénégalais yi, ñu ngi ciy artu Dakar waay, ñu xam ne ni combat bi combat wu Taxawu Sénégal kase, combat wu Barthélémy Dias kase, mais c'est le combat de tout un peuple. Ndax li ñu gis nii muy raam fi mu jëm dina sonal sénégalais yi, dina sonal Dakar waay, ndax ñii li ñu gis, li ñu seetlu mooy dictature rampante lañ fi gis.
Yile militant nag yu Taxawu Sénégal ñu ngi feddale seen jàppandal seen leader bi di Barthélémy Toye Dias mi ñu jàpp ne dañu kaa jaay doole.
RFM, rajo askan wi.
Laaj bi du ñàkk ab sekke nag ngeewee na ko laaj: lan moo tax soble bi bawoo bitim réew gën a saf bi nu fiy bayee? Ablaye, xam naa nag ci wàllu qualité la nu bëgg a wax, waaye boroom xam-xam yi ci fànn woowee ne ñi fiy bay soble bi dañu dul wàccoo ak technique yi ci weneen wàll it, yàkkamti gi, teel a récolté ci it duñu ko ba mu ñor ak yeneen. Loolu lépp ci gëstub Ibrahima Diame jamono yi ñuy waajal altine tey jim ndaje bu yaa jagleel ko filière oignon bi di soble si. Ibrahima.
Muy ci biir boutique yi, ci biir magasin yi, ci marché yi ba ci biir waañ yi, loolu dañ koy gis mu leer nañ. Soble bi ñuy jëlee bitim réew moom mooy gën a baax soble bi nga xamante ne moom la ñuy béy fii ci Sénégal. Loolu nag, bu ñu sukkandikoo ci kii di Mamadou Diop, moom mooy njiital interprofession oignon Sénégal secteur Dagana, moom nee na li ko waral moo di ne ay béykat yu bari li leen intéressé du leneen lu dul quantité ak ni ñu mën a def ngir jaay seen soble boobule.
Parfois nga dégg ñu naan soble bi dafa bare ndox, amul qualité, nangam ak nangam, yooyu yëpp am na jeexital si biir. Soit dañ koy jiiñ baykat bu ndaw te fekk du baykat bu ndaw bi, baykat bu mag bi la. Am na ay baykat yu mag yu nekk Sénégal yi nga xam ne ñoom wutuñu qualité, quantité la ñu wut, parce que dañuy drogué gàncax bi, jox ko engrais bu bare, ñu génnee rendement bu nga xam ne ay 80 tonnes wala 120 tonnes à l'hectare, mais soble bi du mën toog. Dañ koy jël profité yóbbu ko si biir marché bi di vanter soble bi, ba sax baykat yu ndaw yi du ñu mën a jaay seen qualité bi ñu am.
Mohamed Ly moom technicien agricole la, maanaam xam-xamam dafa màcc ci mbirum béy. Même wax ji la wax, mu jàpp ne béykat yi yeewu fii duñuy faral di respecter technique agricole yi ak yeneen yi nga xamante ne dañ ko ci boole, te loolu day yàq qualité bi.
Bokk na ci également condition de séchage, maanaam war na bàyyi ba ndox mi nga xam ne mooy nekk ci soble si mu fendi fendi boo xam ni ñi nga xam ni suñu soxna yi ñoo koy jëfandikoo après duñu am problème ci togg bi. Loolu nekk na problème également ci soble bi.
Daanaka at bu Yàlla sàkk ñuy dégg béykatu soble yi di yuuxu ne soble bi mu ngi ci seen loxo yi, xamuñu nuñ koy def, bari lool, yenn saay muy nëb te duñu gis ku koy jënd.
Ibrahima Diamé doon def gëstu ci soble beeg wuute gi bu nu ko méngaleeg bi bawoo bitim réew, gën ko saf, gën a neex. Techniciens yi wax ca seen xalaat, bokk na ci en tout cas ci lu nu seetlu yàkkamti gi souvent ci wàllu produit yenn yi, ndax xaal jaa ngi nii du leen ca jàngal dara. Waaw, dañ cay góob bi rek tuur ci marché bi ndax yàkkamtee jaay xaalis ca boo ca xar mu weex tàll. Ngeen baal ma. Campagne bu njaayum gerte gi moom ca Linguère ak tolluwaay baykat yi jaaxle lool, ndax ba fii seenunu ak i gët waa këru diw yi di huilier ca nag rax ci dolli ren mbayum gerte gi sax daa demeewul nee na ni ca Linguère. Kenn ci baykat ya fa, Pape Cissé, ñu teewlu ko Baye Assane Diaw.
Waaw, man boobu ba tey maa ngi déglu, damaa xamul nag lu leen tee jënd. Nit ñi dañoo am seeni soxla, bëgg jaay seen gerte te amul fu ñu ko jaay. Bi ci des ku mbappat jënd lu moyen 305 ñu jàpp la, te ñun ñi ngi am suñuy soxla. Loolu moo tax ñun tim ñu ne danañ sàkk pexe. Fekk na keroog altine benn opérateur ñëw fi, wax na ma dafa bëgg jënd. Ma ne ko nag léegi da ngay jënd lu gouvernement di jëndee, mu ne loolu lay jëndee. Benn opérateur bu ñuy wax Mass Ndiaye moo fi ñëw doon jënd, ma accompagner ko ak ñi mu fi indi. Wax dëgg Yàlla nit ñaa ngi jaay seen gerte parce que yàkkamti woon nañ. Loolu tim dama ko ci sant bu baax a baax. Man nag ñi xaw ma lu leen tee jënd boobu ba léegi, benn point bi fi ne loolu daal moom dese na maa leer, mënuma ci dara. Léegi nag ñëw na fi depuis altine ba léegi, wax dëgg Yàlla ñu bëri jaay nañ. Xam naa ne xëy na am na ñu des, waaye moom sax jënd na ba feesal, xam naa tey dafa war a ñibbi incha allah.
Pour yeneen baykat yi nga xamante ni ñi ngi biti Linguère, pour ñu dégg ko, lan ngeen ci fas yéene def?
Par dëkk bu nekk man maa leen woo téléphone, ka ma fa xam na leen ñi ngi jënd fii gerte. Am na ñu ñëw, am na ñu ñëwagul. Na leen ñi ngi jënd fii gerte 305 comme li gouvernement di jaayee, loolu la ñuy jëndee. Direct Sonacos la jëm bu Louga, foofu lay jaaye ji usine.
Mbayum gerte mi ren dafa gàntal.
Waaw, ren moom dañoo gàntal. Département Linguère moom ren amuñ dara. Taw bi ni mu demee la ci wax set bi, jamono yi gerte yi di tóor tóor boobu tam tawut ci satun mbaar bi la taw. Bu ñu mënoon na soutenir tim, bon, baykat moom bëgg na ku koy dimbal, xam nga ko war a dund fii ba déwén nga yaakaar nawet, nawet bi baaxut, loolu beneen affaire la.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne. Malal, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Assane. Xam nga tax su ma ñëwee rek nga commencé retaan.
Parce que da nga mën a ci boor yu ne.
Wallaay, wax nga dëgg.
Nga baax ci réew mi, waaw, yow surtout bu weer wi soree. Et puis sedd bi rax ci nag. Waaw, yow baax nga fi.
Baax naa ci réew mi Kan ñu dem ñu dooree Alaaji ak waa Jaraaf yi nga xam ne dañoo génn si compétition africaine yi.
de. Ay bisimilah.
Dañ leen ca éliminé ndax dañ leen door démb 2 bal ci dara ca Algérie. USM Alger moo def lu ni mel. Léegi si poule bi, USM Alger moo jiitu, topp ci ASEC Mimosas bi door Orapa United 4 bal ci dara. Jaraaf ak Orapa dañ leen daal di kon éliminé. Mu nekk kon njeexitalu équipe Sénégal yi ci yooyu le jongante. Ci réew mi fii, jongante yi fi doxoon diggante Casa Sport ak waa Teungueth FC, ñoom daanaka dañu ca tembo ca Casa Sports. Ca Ziguinchor, ndam demu ca ndam dikkul. Fële nag ca Diourbel, Jamono Fatick moom moo fa fekki Sonacos ba noppi daal di fay foqati benn poñ ndax dañoo tembo, ku na am benn sa kangu morom. Entraîneur bu Diourbel bi di Saasi Ndaw nii li mu nasoon ci pexe ak li am uute na, waaye sant Yàlla gannaaw ba équipe bi ñàkkut. Ñu déglu ko.
Waaw, match nul bi neexuñu wax dëgg Yàlla, te loolu su ma ko waxee dama koy wax ci public Diourbel la, waa Njaaréem di leen woo encore, nga xam ne équipe bi seen équipe la. Man dama fi nekk nit la, doomu aadama la, du ma yonent bi, du ma Yàlla. Maa ngi ci di liggéey, li ñu am rek nag la ñu demee marché, waaye nañu may ñoom it doole boo xam ne suñu ñëwee stade na ñëpp taxaw, ñëpp taxaw suñu gannaaw, ci gannaaw xale yi. Tey nag waaw dañoo teel a dugg suñu bii bi ba pare, jamono dafay waaj a daanu, kuy waaj a dee nag, kuy waaj a lab neexuñoo den. Tey dafa doon football ak survie. Wax dëgg Yàlla ñu ngi félicité xale yi, ñu marqué suñu point, delluwaat ci chantier bi liggéeyaat.
Papa Diouf di entraîneur bu Jamono Fatick, moom yëkkati na ay kàddu itam ci poñ bi mu jëlee ca Diourbel. Ñi léegi li des rek mooy gën a wax seen i mbagg, wéyal seen liggéey ci seen dëkk.
Am nañu mbégte bu mag parce que victoire la ñu ut si woon. Loolu mooy premier objectif bi. Le deuxième objectif bi mooy nul. Amuñu victoire bi, mais am nañu nul. Nul bi nag boo xam ne dañ ko jël à l'arraché parce que dañu commencé rek, tàmbali rek ñu jël but. Xam nga soo ñëwee départ jël but dafay metti pour nga revenir, surtout équipe boo xam ne bi day jouer ci këram, ci dëkkam. Mais Yàlla def na ba xale yi quand même ils ont gardé, teg nañ bal bi ci suuf ba ñu obtenir match nul bi. Donc dañuy ci sant suñu borom rek parce que moom mooy maye nag. Ñun dañuy liggéey rek, li ci des moom dafa am ku koy maye, muy suñu borom. May nañu ko, donc sant nañ ko ci bu baax.
Nu daal di waxtaanee ni itam tey jii danañu yeggali 12eel bi journée boobule. Oslo ak Génération Foot dinañu amal jongante ca stade Parcelles lay doon. Linguère dina laale ak ñii di waa US Gorée. Football yi Ligue 2 bi moom, jàppale ni Ñaari Tali moo dem dóor Bambey 3 bal si 1. Stade Mbour ak Cambérène jongante nañu, Stade Mbour moo ko dóor 1 bal ci dara. Ñii di waa Étoile Lusitana ñoo dóor RS Yoff 3 bal si 2. Ñu wax ni ki nga xam ne moo di Esamay bi jiitu moom dafa rek daan Duc 1 bal ci dara. Angleterre démb, Iliman Ndiaye ak Gana Gueye dañoo daal di noggatu seen rakk ji di Pape Makhtar Sarr, ndax Everton moo daan Tottenham 3 bal si 2. Kii nag di Iliman Ndiaye dugal na ca but, moom Gana Gueye daal di joxe ñaari yoon ay bal yu tax gars yi lakk caaxi waa kër Makhtar Sarr yi. Ci Angleterre ba léegi, United ma ngay wéy di gën di am ay gita nga ak jafe-jafe, ndax Brighton moo ko dóor démb 3 bal si 1. Boobu lay defet moo tax fu mu toll nii ñoom waa United ñi ngi nekk si 13eel bi place. Foofu nag kenn xaaru leen woon foofu. Ñii di Manchester City ñoom dañoo daal di rek fexeendi daal ba am ndam lu yaatu si kaw seen équipe bi di Ipswich, 6 bal si dara lañ ko daal di dóor. Nu jeexalee, Alaaji, ak waa Espagne yi ñi fare ak waa Real de Madrid te yeewoo ci kër gi. Démb war nañoo am lu leen neex, ndax seen équipe bii di Real dafa daal di daan daan bu yaatu Las Palmas 4 bal si 1, daal di foqatiwaat toogu bu njëkk bi ci championnat espagnol bi, jiitu Atlético Madrid, jiitu aussi ñii di waa FC Barcelone. Xam naa ni kon tey suñu xëyee, waa Barça yi ci kër gi noo war a fay ndekki li.
Yow foo far?
Sénégal, équipe nationale bu Sénégal.
Am nga fulla de. Jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Jege ma benn ci juróom-ñaari titre yi nekk ci album bu bees bu artiste bi di Simsam, Fii la Yaroo di turu album bi. Mu ci fësal nag 15 at yi nga xam ne dund na ko fii, moom doomu Benin bile. Musique au Sénégal nag influencé ko lool. Mu ñuy leeral.
Parce que man fii laa màggee depuis bu ma amee 5 at laa fi nekk. Waaw, màggee ba tey muy def musique, di ànd ak artistes yu bëri si dëkk bi, ñoom Miyagi Cissé, Samba Peuzzi, H the Best, kii kan encore, bëri nañ daal, walaay bëri nañ. Tey Ngaaka Blindé may liggéey ak moom, te du ma arrêté liggéey ak ñoom. Mais man tamit dama am benn côté bi nga xam ni man woykat la, te côté boobu laa bëggoon indi. Te fii laa yaroo, Sénégal laa yaroo. Ma bëggoon def benn musique buy wax ak sénégalais quoi, c'est-à-dire buy interroger sénégalais, bu intéresser Sénégal, parce que Sénégal laa màggee te je dois beaucoup au Sénégal quoi. Si pochette bi laa ko bàyyi comme ça, gars yi gis ni boy bi lii nii fii Sénégal la ko defee, école Notre-Dame du Liban la nekkoon. Te si dernier morceau Fi ma jëm bi, soo ko déggee bu baax, damay wax histoire wu kenn ku jógee fenn, bàyyi njabootam, bàyyi famille am, c'est-à-dire papam ak yaayam, jël jabaram ak benn doomam, jóge fu neex dem fu mu xamul. Man sama histoire wu papa laa doon expliquer fii, nu mu jógee Bénin ñëw fii ak man kase ak jabaram ak doomam bi nekk, benn doomam bi nekk si biir bi, ñëw fii à l'aventure. Fi ma jëm sama son la, defuma ko pour grand public. Man franchement son bi pour man laa ko def, après lu si am rek baax na ko.
Muy tàmbali musique bi en tant que batteur ci église bi. Simsam nag mu ngi def seenam bu njëkk ca Institut français, jamono yi ñu doon amal concours bi di relève bi nga xam ne Youssou Ndour moo ko organisé woon. Ci la tàmbale nag am passion, cofeel itam pour wéy.
Si album bi, li ma bëgg mooy vraiment du ma négliger communication bi, du ma négliger liggéey ak médias yi, réseaux sociaux yi, booster ko, liggéey ci côté live bi, parce que man gëm naa lu bëri live, te live lay liggéey quoi, musique live lay liggéey. Te gëm naa ni musique live mënoon yóbbu si beneen niveau, parce que Dem naa Europe, dem naa Amérique, def naa dëkk yu bëri si Afrique, te gros festival yu mag yi si dëkk yooyu yëpp, franchement festival yooyu yëpp live la ñuy joué. Te lu ma bëgg mooy jël sama projet bi yóbbu côté live bi si beneen niveau, te mën naa wax sax si niveau yu ñu gisagul fii si Sénégal, ay spectacle yu rafet. Te loolu laa nekk di liggéey si album bi quoi, loolu laa bëgg a liggéey si album bi.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Hôtel Riu Baobab ga ci Mbour, L'Observateur nee nañu guerre moo fa amoon. Yëral xët mu njëkk journal bi. Riu Baobab di hôtel bu nekk ca Pointe Sarène fële ca Mbour, keroog samedi ci guddi jàpp dimanche la fa ay samba boy dugg ak seeni ngànnaay. Matoon nañu 20 yooyu nañu def ñoom samba boy yooyu ba maîtriser sécurité bu hôtel ba. Bisu hôtel ba ñu jëloon bëggoon a daw, fitalante gi ñu doon fitalante ak gendarme yi, L'Observateur mi ngi ñuy nettali lépp. Journal Tribune nañu ay sàcc yoroon seeni ngànnaay, ay ngànnaay yu diis, ñoo demoon braqué ji hôtel bii di Riu Baobab. Matoon nañu 20, jël nañu fa 12 million. Le Quotidien bi ne Riu Baobab yëngu na, hôtel ba la ñu song keroog ak i ngànnaay. Ñi ko def, yéenekaay bi nee nañu ba fi mu nekk ni amul kenn ci ñoom kuñ ci jàppagum, ndax ba ñu defee li ñu def ba noppi dañoo daw rëcc. Ne bi ñu songee hôtel ba, waa hôtel ba dañoo woo gendarmerie, gendarme yi yegg si, wëy yi doon fetalante ak ñoom ba fa la ñu jaaree daw rëcc, yóbbaale nañu fa 12 million. Vox Populi ne ñu ci xët mu njëkk braquage ak fusillade moo amoon keroog samedi ci guddi ci hôtel bii di Riu Baobab. Journal bi ñu koy nettali mi ngi ñuy wax ne mbir yi comme film action Hollywood. Walf Quotidien moom it xëye mbir yi ba di ñu détaillé nañu demoon benn benn. Ubbil yéenekaay bi, li mu ñu njëkk leeralal mooy bandi yi songe woon hôtel Riu Baobab matoon nañu 30 nit. Ay boori 2 heures du matin ci la ñu attaqué hôtel ba. Ay fitali mëq doom la ñu yoroon, amuñu woon temps ngir dugg fa ñu bëggoon a dugg yépp, moo tax la ñu fa yóbbaale ci xaalis bariwul, ndax daanaka fa ñu tàmbalee ak fa gendarme yi ne jamet ci seen kaw benn la. Point Actu nañu la ñu fa jël ci hôtel ba nee nañu toll na ci 12 million. 19 million Les Échos nee nañu mooy koppar yi nga xam ne xarit Farba Ngom yi dajale nañu ko ngir jàppale ko ci. Avocat yi mu jël ngir ñu défendre ko ci kanamu yoon, moom Farba Ngom yokk na li mu avocat yi ñi mu bokkal péete politique, ñu ci mel ne waa APR. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne taxaw nañu jonn ngir jàppale ko ci li mu nekk. Ab marche de résistance bu mag la ñu woote alxames ji di ñëw. Jàppale gi ñuy jàppale Farba Ngom, journal L'As nee nañu fa mu fekk baax di ca Fuuta fës nañu ci lool, ndax li ñu bëgg a teg seen waa ji moo leen révolté. Point Actu xëy di ñu wax ñoo xam ne ñoom ak Farba Ngom ñoo bokk langu politique te ba léegi kenn déggu leen ci coow li, muy Abdoulaye Daouda Diallo, di Thérèse Faye Diouf ak Moussa Sow bu Cogère. Ñeneen ñu seenu noppi jaaxal ñu bari ci mbir meneen mu xew. Le Public Quotidien moom la xëy ci xëtamu njëkk, mi ngi ñu wax ni Géejawaay mobilisé wu nañu ngir ñu génnee Lat Diop mi ñu tëy ci kaso bi. Ñaawlu nañu it noppi gi yenn responsable APR noppi ci mbirum Lat Diop ba ñu ko jàppee ba tey. Kii di Aliou Sall, Bay Di Ba, Néné Fatoumata Tall, Racine Talla ak Amadou Ba, ñooñu Lat Diop yi ñoo ngi sàkku ci ñoom ñu génn ci cell gi ñu nekkee te génn ngir xeex ngir ñu libéré ñi ñu jàppe ay otage politique. Coowal titre foncier 1451 R, njabootu ndem si Yàlla Magour Mbeng yi taxaw taxawaayu partie civile ci mbir mi, seen mandataire di Demba Anta Dia xëy na séq waxtaan ak waa L'Observateur. La mu njëkkee ca waxtaano mooy rafetlu avancé gi dossier bi avancé, ndax nee na parquet financier bi sant na waa dig ñu enquête ci. Weddi na it moom Demba Anta Dia xibaar yi wax ne justice dafa jox dëgg Tahirou Sarr ci dossier bi. Nee na loolee amul, au contraire sax justice bi dafa condamné Tahirou Sarr ak i complice am. Ginnaaw bi mu rafetloo taxawaayu autorité yees yi ak ni ñu taxawee ci dossier bi, rawatina premier ministre Ousmane Sonko mi mu ne dafa sacrifice lu bari ci carrière am ngir dëgg feeñ, moom Demba Anta Dia nee na waa L'Observateur enquête bi waa pôle judiciaire financier di def lay bañ a gêné, nekkoon dana leen wax lu rëy, ndax ci dossier bi danañu dégg boroomi daraja yu mag yu newoon ci régime bu fi jógee yu yoon nar a daaneel. Ñu daanu ji ci Source A, mi ngi ñuy xibaar lu yéeme te doy waar. Benn waay bu ñu naan Gàccol Sow, journal bi nee nañu moo nax jabaram sa daata Sow, yóbbu ko ba ci àll ba, jël jaasam rey ko fa ba noppi abandonné ko fa. Jabar ji, Source A nee nañu amoon na juróom-ñaari doom. Vox Populi di ñu ci dolli ne moom waa ji ma nga ñu tëye ci gendarmerie bu Yang-Yang. Ci jamono jooju journal Les Échos mi ngi ñuy xibaar moom it mbir mu doy waar mu xew ca Grand Yoff, mu di benn xale bu góor bu fa pandar boppam ba faatu. Ba muy xaru, yéenekaay bi nee nañu bàyyil na ay parents benn lettre, mu di lettre d'adieu. Waa ji Malick la tudd. La mu bind ca lettre ba mooy: kenn tooñu ma teyit merewuma kenn, dama sonn ci dundu gi.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon xibaar yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar yëglu bu acteurs yi ci wàllu tourisme di ñaawlu ba fa ñaawlu yem cong gi am ci hôtel Riu Baobab ca Pointe Sarène, département Mbour, ndax du def lu may gàkkal destination Sénégal. Ñu fàttali ne ay waaye fa dugg ñu ngànnaayu daal di dal ca hôtel ba, yóbbaale fa 12 ci million. Conseil diffuseur éditeur de presse du Sénégal di patron kërum tasam xibaar yi joxante ndaje ak taskatu xibaar yi ci kanam tuuti lay doon ci maison de la presse bi ñu tuddee président Babacar Touré.
La ñuy waxtaane mooy jafe-jafe yi ci secteur média bi, rawatina bi nguur gi fi ne ñëweeg léegi. Wàllu xibaar bokk na ci it syndicat ñi yëngu ci njàng mu kawe mi, waa SAES ca fareek université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass, grève 2 fan li ko tàmbalee tey ji, seeni conditions ya ñuy jàngalee daal la ñuy ñaawlu. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm.